Seet si sa xoloo ni set setooy seet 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 seetlu naa la ah.
Écoute sur RFM.
Ni bés dina ñëw musicien wër àdduna, musique soxlawul frontière, ni bés bésooy.
Ngeen jëf mbokk yi, asalaamaaleykum. Ñu ngi leen di ziar, di rafetlu seen ànd ak RFM, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ñaan ci ñëpp, di leen dalal jàmm ci penco gi ak RFM. Tey jii, ni nu ko junjee sànq, di waxtaane jottali ku tedd ki Seydi Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu, ñeel jumaa ja ca Tiwaawoon. Profité rek ziar bu baax suñu xalifa bu tedd bi, Serigne Babacar Sy Mansour, ñaanal ko suñu borom yàggal ko fi lool, mu ànd ak wér, ak mbooloom njabootu Seydi Hadji Malick Sy radiyallahu anhu. Ziar sama soppe bu sama wasila, Serigne Maodo Sy Dabakh, jaare fa it ziar kilifa diine yu Sénégal yëpp. Tey jii ñuy waxtaane kuréel goo xamante ni mu ngi sosoo fii ci Médina. Médina nga xamante ni fii la xolu rajo bi ne, macha Allah. Médina ak taarixam, digganteem ak Seydi Hadji Malick, Médina ak gox yeneen yi mu meññ. Collectif boobu nag ëmb waa Médina, Gueule Tapée, Fass, Colobane, Plateau, Gibraltar, ñoo fas yéene ñoom it daal di bay seen waar ci liggéeyal néegu sunu borom bi ca Tiwaawan, diwaan gu tedd gi. Fas yéene rek amal ay yëngu ngir wàllu ko ndajaleem koppar. Loolu nag rajo bi ne du ca des ginnaaw, ndax ku xam rajo beeg boroom ak Ablaye sa maam, maam Marie Sène ak digganteem ak ku tedd ki da baax Malick. Donc loolu mënul ñàkk. RFM di seen rajo, yéen waa Médina, rawatina bi ñu sancoo fii ci rue 6 angle 15. Dinañ ànd ak collectif bi ci wàllu communication bi ba keroog ñuy daal di jeexal ndajale mi ngir jumaa ju tedd joojee, ndax liggéeyal borom bi ca yiw la boo xamante ni ba keroog ngay daal di kon faatu ak ëllëg yëpp dalay topp yiw woowu. Yàlla nañ ko suñu borom defal, defal ko collectif bi. Di ziar bu baax sëñ Mansour Niang ci téléphone bi ñun, El Hadji Bàcc Diouf. El Hadji Bàcc Diouf moom mooy chargé de communication bu kuréel gi. El Hadji, maa ngi lay ziar bu baax.
Ñu ngi lay delloo ziar, El Hadj Assane Gueye, bu baax, di la ndokkeel, di la ziar bu baax, di la jox sa wàccuwaay.
Jërëjëf. Laata ñuy xuus ci waxtaan wi, nga présenté collectif bi ni ma ko waxee rek ci gàttal ak principalement li leen tax a jóg am solo lool.
Waaw, collectif bi de mu ngi ëmb Médina, Gueule Tapée, Fass, Colobane, Gibraltar, Plateau ak Fann Hock. Ak gox yi nga xam ne ñoo ko wër yëpp, te ñoom gox yooyu yëpp li leen jur di Médina, te Médina ki ko jur di Plateau, te li ko jur mooy kaddu Cheikh Seydi El Hadji Malick ci peste pulmonaire bi en 1914.
Macha Allah.
Waaw.
Très bien. Médina rawatina, ñu ñëw ci taarix diggam ak ku tedd ki Seydi Hadji Malick.
Waaw, li ko indi woon mooy mag ñi ñu ngi dëkkoon foofu nga xam ne mooy biir Dakar. Bi ñu dëkkee Ndakaaru nag, am benn peste pulmonaire bu amoon dans les années 1914, sonal nit ñi, waa dugg taal foofu, te loolu du woon xalaatu góor gi. Góor gi nag ne toxu bi mun na nekk, kon nag nañu dem dëkk ji fi nga xam ne yeggugu fa. Dem nag bii ñëwee fi nag la ko góor gi tuddee nag Medinatul Munawwara en 1914. Loolu moo jur nag yeneen gox yi nga xam ne sosoo nañ ci, parce que xam nga fii ñuy waxee di Médina mooy gox yi nga xam ne Seydi El Hadji Malick sos na ko, tuddee ko Medinatul Munawwara. Maanaam nag Médina am na authenticité, am diversité. Authenticité bi mooy penc lébu yi nga xam ne dañuy jóge woon Plateau ñëw sanc ci Médina, fu mel ni Cëriñ, fu mel ni Santhiaba, fu mel ni Jekko ak yeneen penc yi nga xam ne ëmb nañ ko yëpp, kaay Ousmane Diène. Waaye ci diversité bi mooy ñi nga xam ne dañ fi dëkk si. Kon Médina loolu la ëmb ci authenticité ci wàllu lébu ak diversité ñi nga xam ne dañ fi ñëw rek dëkk si.
Très bien. Kon mu mel ni yéen mënu leen mën a des ginnaaw kon ci liggéey bu tedd bi ca Tiwaawoon.
Waa, liggéey boobu nga xam ne nag ñu ngi koy wooteel maam Cheikh Seydi El Hadji Malick ca dëkkam ba, te néeg bi sax di néegu Yàlla. Looloo tax ñu ne fii ci Médina, Gueule Tapée, Fass, Colobane, Gibraltar ak Plateau ak li ko wër yëpp war nañ mën a delloo njukkal Cheikh Seydi El Hadji Malick. Parce que boo nee Zawiya Tivaouane, wax Zawiya Ndar, da nga naan Zawiya Dakar. Te Zawiya baa ngi fii ci avenue Lamine Gueye. Waaye njaboot tamit dëkkoon ak ñun fii, Serigne Babacar Sy fii ci rue 15, El Hadj Abdou Aziz Dabakh fii ci pomu Gueule Tapée, maam Habib Sy di caatam dëkkoon fii ci avenue Malick Sy, muy avenue bi gën a stratégique daanaka ci Ndakaaru. Kon nag boo gisee loolu nag, mag ñi njeexatal ñu woon ci maam Cheikh Seydi El Hadji Malick, ñu ne war nañ ko mun jëlloo njukkal ñun ndaw ñi pour fexe ba lañ koy liggéeyal ci jumaa ja, ñu fexe ba def ci lu takku daana. Defoon nañ ci wàllu daayira yi, defoon ci wàllu contribution individuelle. Waaye contribution bi dañ ko bëgg a def contribution bu am doole, nga xam ne ñëpp ay boole seen alal, boole seen dërëm ak seen i ñaar dërëm, ñu daal di koy jébbal kilifa yi. Muy contribution Médina, di Plateau, di Gueule Tapée, di Fann Hock, di Fass, di Colobane, di ñëpp. Ñu jëmmal lii le daal daanaka Dakar, presqu'île du Cap-Vert.
Moo ko joxe ci liggéeyu jumaa ji.
Alhamdulilah, daanaka matul laaj sax, mais xam naa ne yëgoo ngeen ci ak kilifa yi, ndax xam nga suñu tarixa yi ñoom dañoo yar d'abord ci loolu, nit am kilifa.
Waaw, am nañ ci kàddu kilifa gi, am nañ ci démb rek ñu ngi demoon seeti Serigne Mansour Sy Dabakh bu Alaaji Abdou. Daanaka fa lañ jullee takkusaan, waxtaan ceeg moom, mu jox ñu ay orientation. Fii ci Fass it di kër Serigne Moustapha Sy Djamil it, dem nañ fa fekk Serigne Mansour Sy Djamil nekk ci ngant, Serigne Ahmada recevoir ñu, waxtaan ak ñun yaatal. Fii ñu dëkkee it di kër Serigne Babacar Sy, dem nañ fa ak kër Alaaji Pedro Diop ak Thierno Madani Tall. Ñooñu nga xam ne ñooy sax saxu diine ji ak tarixa bi fii ci Gueule Tapée ak Médina ak li ko wër, daanaka Ndakaaru, dem nañ ci waxtaan ak ñoom ba am ci ndigal, ba fi ñu toll nii commencé nañ nag collecte bi.
Macha Allah. Xam nga Médina nag daf di bërëbu taarix nag, et au delà de la Médina, Sénégal yëpp. Xam nga boo gisee xale yu bari du nu gën a xam seen bopp, gëm seen bopp. Léeg-léeg nga jéggaani loo xam ni yow mu ngi fii à côté de toi, ca xëy na sax ba ngay am moo muy gën fuuf, mais nag buñ la jàngul sa bosit, waxuma la jéggaani, waaye di nga yenu kël lu jàmbur. Et pourtant je donne juste comme exemple bétuwaar gi nu janul di armeer yoo xamante ni vraiment yu armeer yu am taarix la. Est-ce que mën nga dikkaat ci yenn ci kilifa yu fa tëdd, muy ci wàllu diine ji, ci wàllu culture, di ci wàllu politique?
Waaw Assane, Alaaji Assane, xam nga Betuwaar ça date de 1912 ba 76. Nga gis at yooyu nga xam ne Betuwaar tey ci lu gàtt rek nga xool ko fii ci Betuwaar, am na mag moo xam ne kenn mënul tudd politique gu Sénégal te doo ko tudd di Lamine Gueye. Kenn du tudd Blaise Diagne te kenn du tudd politique gu Sénégal te tuddoo Blaise. Kenn du tudd politique gu Sénégal te tuddoo Wagane Diouf. Xam nga tamit ci wàllu histoire, comme li ngay def ni tas xabaar, ku mel ni Blondin Diop. Waaye ci wàllu mag ñi nga xam ne dañ fi nekk di ay sax-sax dëgg ci wàllu coutume, ku mel ni El Hadj Ousmane Diop Kumba Paate, ku mel ni Aliou Ko Dundoy, ku mel ni El Hadj Jibril Diène, wayjur El Hadj Oumad Lamine Diène, ku mel ni El Hadj Bay Silla, wayjuru Imam Maodo Silla, ak mag ñooñu nga xam ne tëdd nañ fi, ku mel ni Serigne Modou Ali Mbaye, waaye Cheikh Tourate Ould Abbas, góor gi Amad Diagne Daïra, El Hadj Pedro Diop, Kadi Jibril Diagne, ñooñu nga xam ne dajale na ko ñëpp ci ay mag yu yiw nga xam ne bari na, ku mel ni Serigne Modou Ali Mbaye, ñooñu nga xam ne ñëpp ay mag yu yiw lañ ci wàllu diine, waaye nag ci wàllu politique ànd ceeg honnêteté, ànd ceeg modestie, waaye tam ci wàllu coutume ànd ceeg devoir ak tamit engagement bu sensible, waaye engagement bu propre. Yooyu mag ñëpp ñu ngi fii ci Betuwaar. Parce que Betuwaar dafa bokk ci almeer yi nga xam ne bi ñu tëlmee tëjee almeeru Ndakaaru yële nekkoon ca Grande Mosquée, mag ñi fii lañ toxu si. Xam nga góor gi Amath Dia Ndiaye nga xam ne daan na jottalil Cheikhul Khadim Serigne Touba radiyallahu anhu, fii lañ ko tëddal. Tey ji nga gis ku mel ni fa tabarakallahu ci wàllu dimension bi nga xam ne Alaaji Makoddu Ndiaye, maire de Saint-Louis, ak Thierno Mountaga Daha mi nga xam ne 85 lañ ko jëlee woon fii yóbbu ko Louga. Waaye nag ku mel ni Adja Gogo Tall, nekkoon soxna ci Thierno Seydou Nourou Tall, ak Adja Aji Yuma Diop di way juru Thierno Mountaga Tall, ak tamit mag ñu soxna Rokhaya Ndoye, Serigne Babacar Sy ko doon di way juru Serigne Sidi Ahmed Bouri Thier, moom tamit mu ngi fii. Alaaji Abdou it am na fi njaboot di Cheikh Omar, koo xam ne moom la tudde woon Cheikh Omar Fouti, mu ngi fii tëdd. Soxna Madina Tall li fi tëdd ci Ndakaaru tëdd, parce que même saxu lébu yi buñ la dee tagg te tudduñu sa mam bu tëdd Betuwaar rek, sa nekk lébu des na ci Ndakaaru. Loolu mag ñi daan nañ ko fësal. Waaye pour wax la ne nag lu symbolique la. UNESCO def na ko patrimoine historique classé, waaye dafa desaat ci taxawaayu réew mi, desaat ci taxawaayu commune bi ak tamit république bi, ñu joxaat ko doyo.
Valorisation bi. Valorisation ba bërëb bu ni mel dafa am solo ak yeneen bërëb yi.
Dafa am solo parce que tey jii soo demee loolu dañ ko état bi daf ci war a bàyyi xel pour joxaat responsabilité bu rëy ci wàllu valorisation ci cimetière Betuwaar, parce que li mu denc ci Thierno Birahim Ndaw moo ko tëj. Waaye nag booba fekk na alméri xawam ku mel ni Cheikh Tourat Ould Abbas, nga xam ne dafa jóge Makka rek, Yàlla dogal ci lu mu dogal ci moom, fii lañ ko tëddal. Bi Chérif waxee ne dañ ko yóbbu Nimzatt, daf leen waxoon ne fii dama fi am yaakaar. Waaye nag ci yooyu yëpp nga xam ne daf ko denc ci matière politique, ci religieux, ci culture, ci sport, ak tamit les tirailleurs de la guerre d'Algérie. Ñoom ñëpp lu mat 200 personnes ñu ngi tëdd fii nga xam ne état français moo defaroon bàmmeel yi. Kon nag yooyu war nañ ko mun valoriser, parce que la guerre d'Algérie, li mu jur entre la France et l'Algérie, l'éclatement par exemple du Maghrib, loolu ñun ñëpp xam nañ ko ci wàllu histoire. Mais nag valoriser soldats yooyu nga xam ne ñu ngi fii tëdd tamit baax na. Blaise Diagne mu ngi ci buntu bi, mais yaayam Anthony Pereira 1920 mu ngi ci biir fii ñu denc. Moustapha Lo ak son contentieux ak président Senghor, moom tamit mu ngi fii tëdd. Kon nag valoriser yooyu yëpp dafa nekk loo xam ne lu am solo la. Blondin à l'âge de 26 ans aux prisons de Gorée. Kon nag yooyu war nañ ko mun valoriser, indiwaat ko Fii ba feeñalaat ko daal.
Am na solo. Loolu dina bokk toujours ci li ñuy woote souvent ni ñuy gën a jox xale yi modèles yi fii, enseignement bi ñu ciy dugal yu ni mel, di ko sax exiger suñu homme politique également, ñu koy boole ci seen i programme. Vraiment di ñu jàngal suñu bopp, bu ko defee ñu am sénégalais bi ñu bëgg, soog a ubbiku ci àddina nag, ndax àddina aussi àddina bu ubbiku la. Maa ngi lay gërëm bu baax, El Hadj. Xanaa collecte bi rek, ndajale mi su tàmbalee ci ayu bés bi dinañu àndaat, ndax il faut ñu am numéro téléphone yeeg fi nu mën a sërëxal wërsëg yi.
D'accord, incha Allah, numéro téléphone yëpp ñu ngi koy, mu ngi disponible ci plateforme yi. Commencé nañ ni collecte bi, incha Allahu taala. Bu ànd ak dogalu Yàlla daal. Am na bis bëccëg boo xam ne nag ñu ngi ciy waxtaan pour jàpp ko, moo xam ne mooy nekk journée de collecture bi. Waaye collecte bi nii ñuy wax ak yéen ni, information bi dina gën a jàll, ñëpp am numéro yi. Képp koo xam ne sax saxu Medina nga.
Am nga ci quelques numéros yu wala kii yu taxawagul officiellement?
Waaw, am na yoo xam ne taxawagul officiellement. Mais nii collecte bi, incha Allahu taala, ñu ngi ci plateforme yëpp, dinañ ko am. Nga xam ne tey képp koo xam ne bëgg nga rek, boo jokkoog tabarakallahu waa commission bi, dinañ dem ci télévision yi, dina dem fépp, ñëpp xam ko, parce que bëgg nañ képp koo xam ne sax saxu Ndakaaru nga, nga def ci. Am nañu defoon sax, waaye Thierno Madani wax nañu bërki dem ba ne julli tisbaar bu mu la teree julli takkusaan.
Justement, de façon continue. Xam nga parfois boo nee am na ko dema sànq defoon naa, ma ne ko déedéet, yëf yi kay da ngay dëkkee def.
Waaw, da ngay dëkkee.
Da ngay dëkkee def rek. Bon, bien évidemment ci la nga attan ak la mu fekk ci yow, mais.
Looloo tax nag.
Jikkoo ko daal moo gën di def toujours ci néegu Yàlla yi, ci jaamu Yàlla yi, jikkoo la war a doon.
Loolu léegi nag, loolu moo tax nag ñu ne ñun fii collectif bi jàpp Plateau ba Fann ak Gueule Tapée ak li ko wër yëpp. Nga xam ne sax-sax yooyu yëpp ñu ngi juddoo ci biir kaddu Cheikh Seydi El Hadji Malick, ndax Médina 1914 à nos jours, kon at yu yàgg la, at yu yàgg la. Kon nag ci loolu daal ñu ngi dellu rek di bàyyiwaat xel nit ñëpp, ñu defaat ci seen doole, defaat ci seen alal, ndax kat fii ci Médina dañu dëkk ak njabootu Cheikh Seydi El Hadji Malick. Serigne Babacar Sy fii ci rue 15, El Hadj Abdou fii ci pomu Gueule Tapée, Maam Habib fii ci avenue Malick Sy, waaye ak ñeneen ñeneen ñoo xam ne tey jii fii ci Médina am nañ fi ay sax-sax di deretu Maodo ci wàllu ndey. Ba ku mel ni Pape Bachir Niang, nga xam ne mooy Pape Mansour démb muy fi woon. Kon nag ñooñu ñëpp ñu ngi leen di wax ne nañ ci jàpp na mu gën a rafetee. Ñun ñëpp ñu jàpp ci, kenn ku ci nekk daal def ci sa xalaat, def ci sa alal, ñu jébbal ko kilifa yi ne lii daal la waa Ndakaaru joxe ci wàllu liggéey jumaa ji, wala moom la ñuy feddaliwaat seen kóllëre, seen digganteeg Seydi El Hadji Malick, ndax li mu leen lebaloon, radiyallahu taala.
Macha Allah, yàlla na Yàlla barkeel. Jërëjëf El Hadj. Jërëjëf El Hadj Bathie Diouf, ñu koy gërëm bu baax, chargé de communication bu kuréel gi taxaw ngir ndajale mi ñeel liggéeyëpp Tiwaawan gi, jumaa ju tedd ji ak jot lépp Seydi Hadji Malick Sy radiyallahu anhu, ngir kon ñu taxawal ab néeg Yàlla boobee. Di gërëm ñëpp nag ñu ci yëngu boobaak léegi, comité d'organisation bu ci Tiwaawan, ñu yor liggéey bi, ñu dugal seen alal, vraiment ñi am yéene bi, yàlla na Yàlla fay ñëpp yiw. Jërë ngeen jëf. Abdoulaye Diop nekkoon ci technique bi, El Hadj Assane ci micro bi, digital gi soxna Yacine, réalisation imam Seydou Nourou Ba. Xam naa moom mooy njëkk a indi participation bi ci kër gi. Waaw, maintenant nag mu des kan mooy yor kees gi, parce que Ablaye gaa taaliba seex moom du dandal, mais mun na àbb bu feexee delloo. Loolu lay bañ, Ablaye, nga àbb nu yëfi naan jour collecte bi dans 4 jours la, mun naa ci lijjanti. Dama bëgg nga sàmm. Nit ku sàmm mooy koo xamante ni boo ko joxee alal dénk, bu la koy delloo da koy delloo même série bi. Waaw, boo liree billet xaalis bi gis même série, ay jox ko ay 2000 mu delloo la ko ay junni junni, xamal ni am na fu mu jaaroon. Ñu yendu ak jàmm.